Audu billahi min alshaytaani arrajim. Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi bàyyi xel seen chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi am mbégte di ànd ak yéen ci seen ñaareelu jotaay ci waajal màggal 18 safar. Tey ñi ngi ñëw ci Cheikh Ahmad Bamba, mawliduhu wa nasabu, muy fan la ganee jamono ak ban dat la ganee jamono ak askanam, ci wan askan la bokk. Sëriñ Tuuba mi ngi ganee jamono ci atub 1853 ci atub tubaab bi, waaye boo ko delloo ca gàddaay ga, mi ngi gane jamono ci atub 1270, 1270 ci gàddaay gi. Am sax ñu ne 1272, mooy waral ñenn ñi ne aama sharaa, ñeneen ñi ne aama bi sharaa. Loolu mooy indi wuute gi. Mi ngi feeñe jamono nag ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol dëkk la boo xam ne maamaatam moo ko sancoon. Maamaatam bi ñuy wax Muhammadul Xayr, moom lañ gën a miin ci turu Mamma Aram. Mi ngi ko sancoon ci atub 1789, ca la ko sancoon. Waaye dëkku fa nag, ma ngi fa dëkkaloon doomam ji nga xam ne moom la ñuy wax Muhammad Farimata, nga xam ne moo Maam Balla Aïcha ñoo bokk baay waaye bokkuñu ndey. Waaye moom Maam Moor, maam maanaam maamam ju mag jooju nga xam ne mooy Maam Ma Aram, Jolof la nekk ba ni ko Yàlla moome. Nee nañ sax bàmmeelam ma nga foofa ñu di ko ziyaar. Moo tax ku mel ne boroom xam-xam bu mag boobu ñuy wax Alxaaji Xaamid Ibnu Uthman al Fuuti wax na ci ay abyaat ne: qad wulida alxadiimu man qad sharaa shariata al muxtaari aama sharaa. Loola day wane ne kon Sëriñ Tuubaa li gën a wér mooy ci atu 1270 ci la gane jamono, bu fekkee ci gàddaay gi la. Bu dee ci atu tubaab bi nag, 1853 ci la feeñe jamono, donte nag danañ respecté ña ne 1272. Loola dinañ indi version boobu. Bu dee turam nag, mi ngi tudd Ahmad, bu la neexee sax nga ne Muhammad Ibnu Muhammad Ibnu Habibillah Ibnu Muhammadil Xayr. Kon Muhammad la tudd moom Serigne Touba. Waajuram tudd Muhammad, muy Momar Anta Saly. Momar Anta Saly ki ko jur tudd Habiballah, muy Maam Balla Aïcha. Maam Balla Aïcha waajuram nekk Muhammadul Xayr, kooku la ñuy wax Maam Ma Aram. Bu dee askanam moom Serigne Touba tukulóor la, ndax nee nañ ay maamam ñi ngi bàyyi ko woon Fuuta daldi ñëw Jolof. Maam ya sax boo gënee remonté da nga dem a dem ba delloo leen ci ay xeetu naar, ndax am na ñoo xam ne dañ ne am na lu ñu laale ak xeetu naar yi, rawatina askan wi ñuy wax Ali Moodi Nalla. Ndax te itam ñooñu boo leen gëstoo ba ca biir ay sharif lañu. Moo tax Serigne Touba boo doon càmbar ay maamam sax da nga dem ba dugal ko ci ak sharaf, maanaam sharif la. Bu dee waajuram bu góor mooy boroom xam-xam bu mag ba di Muhammad Ibnu Habibillah, ñu gën koo miin ci turu Momar Anta Saly, nga xam ne ku géeju woon ci xam-xam la, daan itam yaatal mission wu lislaam. Lenn rek doon na ci firnde, bi muy nekk ci at yu ndawe ci zahir ci la taxawaloon université islamique bu mag a mag boo xam ne gox yi fasantikoo yu ne ay nit daanañ fa bàyyikoo di ñëw di taataan ci moom xam-xam, moom mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Tuubaa Séex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul di Momar Anta Saly. Kon waajur wu góor waa ngoog. Bu dee waajur wu jigéen wi mi ngi tudd Soxna Mariama Buso, ñu gën koo xam ci Jaaratullah. Turam dëgg nag Mariama Bousso la. Jaaratullah nag dàkkental la ci moom, ndax lan ni mu takkoo woon ci fonk julli ak ñeme woor ak am pas-pasu takkaayoo jikko yu baax yi di daw jikko yi safaan yi, looloo tax mu dem a dem ba ñu jox ko dàkkentalu Jaaratullah. Mbokk yi, ginnaaw bëgguñu muy gudd, fii lañuy yem ci Sëriñ Tuuba ak gane jamonoom fan la. Mel na ne bërëb ba ñëw na, dat ba ñëw na, waajur yi ñëw nañ. Ñi ngi taxawandi foofu di leen jox beneen ndaje ci waajal 18 safar. Ñu ngi ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.